Na réew mi nag vraiment.
Nuyool, nuyool, nuyool.
May nuyu téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi ñuy doog a rejoindre sur la Sen TV wala ci page Facebook wala YouTube. Xam ne actuellement nag vraiment vous êtes nombreux à nous suivre ci plateforme yëpp, on vous remercie pour ça. Tey nag midi jotati nañu dalal beneen daanaan boo xam ne ay bu waxee nga taf sa gémmiñ jóg daw. Xam naa dañ koy bàyyi rek moom mu waxal boppam incha allah ci kanam rek, bu ko defee ñu daal di wéyale na fi.
Voilà, suñu invité nag Soxna Aïda lañ koy wax, taalibe Serigne Saliou ba. Yaay booy, nuyu nañ la.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu àdduna, di nuyu diaspora, di nuyu àdduna bi yëpp, di ñaanal sama sëriñ, sama wasila, Sëriñ Saliou, yal na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal sëriñ Mountakha, yal na fi yàgg te wér.
Amiin.
Waaye nag di ñaanal sama borom kër. Sama borom kër dama koy ñaanal bu baax, ndax lii su ma amee permission bi rek moom la. Di ñaanal tamit àdduna bi yëpp ak ñi may déglu ak sama njaboot ak samay dëkkandoo. Di ñaanal tamit waa réew mi ak sama doom yi ma toogal. Di leen ñaanal bu baax nag.
Amiin.
Voilà, moom nag Biggi mooy nekk suñu invité bu tey. Xam naa dañuy ñëw rek xuus ak moom directement ci waxtaan bi, parce que du ñàkk ñoo xamante ni bëgg nañu xam réellement Soxna Aïda wax yu rëy yi muy wax ci internet bi fan la ko teg.
Mooma kan.
Waa xam nga man maay soxna Ayda mu sëriñ Saaliw. Soxna Ayda mu sëriñ Saaliw di jàmbaari sëriñ Saaliw, waaye it doonu sama kër maam. Xam nga dañ ne jinne jinne yi, mais man maay jinne jinne yi. Xam nga jinne jinne yi dafa am, mais jinne jinne te jinne yi moo am, muy soxna Ayda mu sëriñ Saaliw. Waaw, soxna Ayda mu sëriñ Saaliw dafa nekk nit koo xam ne wëriwul buzz, buzz a ko wër ba mu ñëw buzz téye ko.
Maanaam
Buzz bi man wëriwuma ko, ndax dama doon damaa toog sama kër, toog fi ma juddoo, màgg fi ma màggee, toll ci jur, toll ci wasin, toll ci sëy, di sëy sama sëy ba fii may waxee ak yow. Yàlla dogal may liggéey nag, yàgg ci seet mi lool.
Seen mi nu mu ñëwee ci yow, daf la feeñu wala danga ko doon wala lan?
Man dama ko doon, ma doon samay maam, doon sama waajur wu jigéen. Koo ne xam na ne ki ma jur dof bu màgg, dof yi amoon 80 ans yépp moo leen faj. Ñu jaaxle woon ca jamonoy 80 ak jamono jooju ak jamono ju ko paase, bari na kilifa yoo xam te bu ñu toogee ba ami seeni sago, sama waajuru ko def ci ñoom.
Fajkatu dof la woon daal.
Faj na lu ne, fal na ku ne. Xam nga nag damay wax ne xale bee màgg, xale bu màggee jaaxali mag.
Yow ci ay ñaata at ngay toll, Soxna Aïda?
At mi ñuy faj dof,
Man 80 laa juddu,
Déedéet kay.
ah, at mi ñuy faj dof yi nga juddu.
man 80 laa juddu. 80 boobu ma juddoo nag ak jonn Yàlla yi tey, man bi may am 8 ans 10 ans commencé naa seet. Ay xolliti gerte laa daan yor. Su ma tiimee stade wala fu ma taxaw bu ma nee saaw samay gerte, équipe yi sax bu ñu roñee seeni bagage ba war a dugg di def regroupement, ca regroupement ba laay taxaw ne équipe sàngam mooy gagné, ñu dàq ji ma. Ñi def mujj gi nañu xam ko ci man nag, téye ma.
Yàgg nga am fit.
Xam nga li nga doonu day dëgër, ndono day dëgër. Abbiwuma ko, sàcciwuma ko, tooguma ba mu yàgg mu doon ci samam xel, jommi joxuma ko. Xam nga seet gi dafa am ñett: ki ko jommi jox, muy jaawale naan dañ maa def nii yëg, dañ maa def naa, damaa def ni, bokkul. Boo jommee wala nga def ci àdduna lu neexul suñ borom ba suñ borom alak la, boo alko nu ne ngay alkule, bala ngay dee alko day feeñ ci yow. Man nag damaa juddoo ci kër yu baax yi, juddoo ci mag ñu baax ñi, bokk fu baax. Kon man tey su ma taxawee ne lii sama don la, dañ ma koy nangul, te àdduna bi nangul nañ ma ko. Ah, ndax nag li ma liggéey ci suuf, li ma duggee liggéey ci suuf mu dooni preuve, moo gën man preuve moo ma yóbbu internet.
Ah, ñu ne de nangul ñàkkuñu la ko nangul moom ñu.
Waaye li nga liggéey ci suuf lan la? Man nga ci ñu ci misaal tuuti rek.
Man soxna Ayda mu sëriñ Saaliw, jànq yi doon jànqu te wa am jëkkër, man soxna Ayda fexe naa ba Yàlla may leen ay borom kër. Te sama kër boo fa duggee xam ne jànq bu lamb amu fa. Na nit ki lépp looy liggéey danga koy commencé ci yow.
Bul tax xale yi daw songu la nag.
Waroon nga ñëw suba teel nag, bari na jànk.
Dama ne man soxna Ayda mu sëriñ Saaliw, Yàlla dimbali na ma ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, ci ndimbalu suñu boroom, ba ñun, ba man soxna Ayda lépp loo xam ne duut naa ci sama baaraam ci réew mi, Yàlla dina ci teg loxo. Te soxna Ayda nag li mu def mu leer dafa bari.
Waaw. Bëñ buy metti nag mënoo ko faj, man de sama bëñ bi sonal na ma.
Dégg li ma dama ne leen képp ku amul woon coronavirus ci jamono jéem a génn, dama ko waxoon site internet, àdduna bi yëngu. May leen képp ku amul woon coronavirus, maa gisoon coronavirus ne day ñëw ci réew mi le 24 janvier 2020, def ko ci Dakar Buzz, waxoon ne mbasa ngi ñëw, jafe-jafe ngi ñëw, journaliste Sénégal duñu am jàmm.
Janvier. Janvier la, du ma ko fàtte.
Kooku loolu ku mu doyul kenn dootu la doy.
Waaw, léegi nga ni woon itam ci say wax Coronavirus balaay màggal gi di jeex dina fi jóge. Ñu gis ni depuis nag màggal gi jege si, cas yi wàññeeku na ba ay 20, yenn saa yi 18, yenn saa yi 24.
Waaw, man présidentielle moo ma dugal internet. Te lépp a ngi ci site internet.
Waaye
Ndax tey bu lii amoon tey ma toll ci jamono yii ñu ne soxna Aïda da ko doon wax wala da ko waxoon diw, duñ ko gëm. Génn internet neex na neexul, waaye man dafa neex ci man. Ndax damaa jàng génn samay résultat d'office bee ma ko may.
Waaw, léegi soxna Aïda nag yaa ngi def sa promo depuis sànq. Léegi nañu wax dans le vif du sujet, ñu dugg ci li tax ñu invité la bi. Soumboulou Bathily nekk animatrice fële ca TFM, sëy ak ab seetkat bu mag bu ñuy woowee Abdoulaye Diop Xaas. Nga def ab sortie sur le net, xam le ne sëy bi sëy éclair lay doon, maanaam sous peu de temps sëy bi dina tas. Commentaire yi ñu ci bari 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 dal la, lu tax nga koy def? Moom ay xaritam ku ci mel ni aji Mbeen, aji Maas génn vraiment tontu la tontu bu saleen.
Aji Mbeen, aji Maas, Tata Mboose, Buri Bàccili, Balla Gaye, ñépp ñu ngi sa kaw tiitoo.
Ñu dem sax, voilà, ñu dem sax bay wax ni vraiment yow doo Yàlla doo yonent, lu tax nga war a prédire ne sëyu jàmbur day tas? Yooyu noonu yëpp, est-ce que mën nga ci indi ay leeral ak lan moo tax nga xool doomu jàmbur bu mu neex la ne day tas?
Rëy fit rek.
Laaj ngeen laaj bu am solo.
Ay ca bismillah.
Da ngeen ne lu tax ñu ne duma Yàlla duma yonent bi, mais Yàllaa ma sàkk, Yàlla moo ma sàkk def ma ni ma mel. Bu ko neexoon mu def ma benn rouleau rek ma nekk benn bal ñu may teng si. Bu ko neexoon mu def ma benn macaroni ñu may baxal.
Waaw, la boole mburu ak soble.
Bu ko neexoon mu def ma oignon ñu may nokkas.
Bu ñuul na
Bu ko neexoon mu def ma soble, waaye daf maa def soxna Aïda mu Sëriñ Saaliw.
dëgg la.
Ba Yàlla defee ma may soxna Aïda mu Sëriñ Saaliw nag, Yàlla dogal nag réew mii fi mu tollu tembe yi fi gënoon a tar, gën fee doon ay tar-tar, gën fee doon ay métti métti. Soxna Aïda nag def ci référence yoo xam ne xaarul ba mu ñëw mu wax ko.
Sëy bii ngay tas.
Boo ne waxuma sëy di dafa bari loo xam ne dama ko fi wax te avant laa ko wax
Waa yi nga wax
Waaw, yooyu yëpp moom teg nañ ci suñu bët.
te lépp suñu borom teg ci leer, mi ngi ci internet bi.
gis nañ ko yow.
Xam nga gépp gis nañ ko.
Waaw, yooyu yëpp.
Waaw.
Mais li ma jaaxal mooy man nag sénégalais yi dañ maa war a, man damaa war a def laajte ne lan moo tax ñooñu ñëpp di ma tooñ. Man déggu leen ma tudd tur.
Kon yow tooñoo.
Billaahi barke Sëriñ Saaliw,
Ah, yaa ngi weddi nag soxna Aïda.
Ah déet, boo misaalee ne sëy bi ma yaay
man tudduma tur.
Loo wax, loo waxoon?
Ñaata sëy lañ fi takk? Dama ne man 2 weer ci ginnaaw damaa génnoon ne leen ay kilifa mag yu mag dinañ nelaw ci nawet bi, ci ndox mu bari mi. Ma dellu wax ne sëy yoo xam ne sëy yu ñaar ñoo xam ne kenn duñu bu amee ñëpp dina jaaxal ñëpp ndax kenn du ko fooge.
moom la di.
Ay nit ñu am tur dana am, waaye bu amee du yàgg.
Mais bu amee du yàgg.
La ma waxoon tey laa ko gën a mën a wax ba fii ma toog.
Waaw, mais nag xam nga ay loolu ay nekkuñu, waa nekkuñu ci puzzle nag, si chercher trouver l'intrus, trouver le.
Misaal la. Waaw. Yaay Sumbulu ngay wax ak Ablaye Diop Xaas mi nga xam ne ponkalum sëriñ la. Maanaam sax waaw waaw
Mën na ne ah dama ne la ma waxoon ba fii ma toog bu àdduna bi yëpp di tontu, man li ñuy tontu soxna Aïda mu Sëriñ Saaliw bàyyiwul xel ci tontu bi parce que du liir sax commentaire.
waaw. Commentaire.
Ku liirul commentaire dégluloo ay nit.
Salbe sax dugg na Salbe ngi lay saboote di la wax lu nekk.
Xam nga non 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 xam nga nag tamit damaa bëgg nga xam nga nag lan mooy sama problème.
Ay Salbe
Soxna Aïda nag dafa xew.
Da nga xew de, moo tax ñu invité la fii nag, ku xewul du fi toog de toog kaay.
Soxna Aïda nag na fi jàpp leen na nag soxna Aïda dafa xew. Te xew bi nag xam nga luy problème bi, dafa tombe ñi dafa bëri yu ñu dajale ba fii askan wi nag tollu ci bëggee na.
fii ko xewul fi toog.
Dañ may bëggee, ñoo may yëg di ma dund. Am na ñoo xam ne sax non man moom xam nga nag tamit
Kon Salbe dafa xeewi.
Waaw, non non, mais nag mais nag waa, mais soxna si nag nañu waxtaan rek parce que nag
man damaa bëgg ñuy wax yëfi kuy dund nag. Damaa bëgg ñu def yëfi kuy dund. Man damaa yor jikkoy,
Sëyu jàmbur
soxna si.
damaa bëgg a sàcc ci jikkoy Cheikh Tidiane.
balay wax ren di déwén.
Su ma waxee ren wala maa wax ren ji déwén, waaye
Ah, fan yi li ngay wax bari na de.
Yaa yey noppi nag parce que li nga wax dafa rëy.
li may wax bari na parce que mais nag xoolal ay waxu ren ba déwén rek laay wax. Ay wax yoo xam ne dama koy programmer loolu la.
Waaw, dëgg la.
Yaay booy.
Xam nga gaa ñu baax ñi ak nit ñu baax ñi ak nit ñu sell ñi. Te nag dangaa fàtte dama am ngërëmal Sëriñ Saliou, waaye it nag sama borom kër daa bég ci man te daf maa ñaanal.
Macha Allah. Waaw, c'est important, c'est man mii dañ ma ñaanal, man ñaa ñaanal de.
Waaw, ñëpp fi mu ne nii xam nga xaas baayam da koo ñaanal mu doon na loolu ci moom.
Léegi sëñ bi man ay ca bi.
Sumbulu yaayam ñaanal ko. Mu nekk nit koo xam ne ñëwoon démb sax fekkee nañ Sumbulu ak ñi tey.
Yaa ngi wax dama lay wax
Mu déglu ma rek, xam nga dama lay tënkal ci kàddu. Maanaam ñaar ñoo xam ne nit ñi dañ leen a jox bopp ci réew mi. Misaal nga ko. Nee nga ku jigéen kee ku góor ki seen sëy dana indi coow. Pour une première fois au Sénégal, internet yi Mariage boo xam ne plus de 30 vidéos sur 50 vidéos les plus regardées du Sénégal apparemment ba tey, une semaine après le mariage, mi ngi ci tendance bi ba léegi, musul am ci histoire du Sénégal.
Gis sëy bu indi coow.
Kon yow ñun si misaal, ñun buñ toppee say wax, ñooñu ngay waxal. Selbé génn na ne xamoo dara, keneen ak keneen génn na, Soumboulou du la tontu, Adji Mass tontu na.
Li Selbé wax sax bigi du ñàkk ñu sax, parce que nag dañu bëgg fii lépp luñ fi waxtaanee mu leer.
Ah waaw, moom xam na ko, moom ci internet bi lay fanaan.
Xew moo tax xëy na ñu invité la nga toog fii.
Awma temps bi nag, liggéey bi mayuma ko.
Ah déet déet déet,
Waaw.
Barke Sëriñ Saaliw, man awma temps.
lu waay gàtt dégg-dégg war nga yëg li Selbé wax.
Xam nga lan laay dégg? Dinaay for, dinaay for. Waaye nag damaa mag, damaa mag, damaa mag tontonte.
Doo tontu.
Xam nga kiy def lu leer, tontu bi mi ngi ñëw ci kanam. Adduna baa ngi seetaan, ku ne di nga tontu sa bopp.
Waa looy wax ci loolu? Sëy bi dafay da nga ne day tas.
Li ma ci wax mooy la ma waxoon.
Waaw, nga ne daal ba tey moom du yàgg.
Bougé wu ma ci 0 mètre. Déggoo li ma la wax. Ñëw leen ñu dem, nañ leen passé page boobu. Man page boobu liggéey naa ko pare na. Xam fi ne ci lan laa ne. Yi ma jot a liggéey te génnagul.
Waaw, mais nag foog nga indi ay leeral ci
Yu bees tàq yi,
Ah déet,
li la ci may
damaa yor yu bees tàq.
ah da nga yor yu bees.
ma bigi.
Damaa yor paquet yu bees tàq yu ma
Dimbali ñu
Waaw,
daaj.
dencal paquet yooyu ci suufu lal bi, nga teg bii ñuy wax ci kaw lal bi, lalal darab bi ñu leeral fi ñu
léegi. Non, mais may ñu rek, soxna Aida, bëgg nañ nag franchement bu kaf jàllee nga indi ay leeral ci sa diggante nag ak Selbé Ndom, parce que dem na ba traité la, nga baal ma ci kàddu bi, de xaj, ndax jàpp na ni ñëpp ñi nga xamante ni dañuy wax ni sëy bi day tas duñu ay nitu dara.
wax ñu.
Maintenant moom tey boo ko doon tontu lan lay doon laata ñuy ñëw xëy na ci prédiction yu bees yi nga yor ci paquet?
Non, xam nga nag bës bi laa koy bañ a may, tax fi ne dafa nekk ci buntu bëgg ma mosal ko ci.
Ah dafa fay.
Man bëgguma koo mosal nag, bëgguma bësam jóge ci Aïda. Ndax soxna Aïda mu sëñ Saliou lii may ko bës. Ndax soxna Aïda mu sëñ Saliou da koo waxoon ay weer ci ginnaaw ne sëy ñaari nit.
Dëgg la.
Soxna Aïda nag ay waxam da koy seet ba mu seetanta. Ndax xamul tax kilifaa ma yor, may sëy ci kilifa, ne jabaru kilifa nag. Dafa ma toogoon ba nëgg ni ka jur sama taw moo jur sama caat. Te Masalikul Jinaan bii paase daaw ma ngi ma fekk ñu may césarienne ca Philippe Senghor, muy sama mujjantalu doom, muy ndimbalub Sëriñ Saliou.
Ndeysaan.
Addiye bi ma sëñ Saliou mujjee jox. Damay kilifa nag, xam nga lu ma def may kilifa, mais damaa bëgg Sëriñ Saliou, yaakaar Sëriñ Saliou, doyloo Sëriñ Saliou, am lu ma def ci réew mi nag. Réew mi ma am lu ma fi def nag mu set wicc leer nañ.
Waaw, Selbé mi ko bëgg a dindi loo koy wax? Selbé moom mu ngi bëgg a waaj a yàq lépp loo def ci
Non, xam nga xam
Ah man de Selbé
réew mi, wax dëgg
nga
yem na la.
Yàlla.
Nga
xam nga
Selbé moom waaw
xool la rek ni la naan ay ay xej ak yu kenn xamul.
non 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 non
Man Selbé, man lii moo tax man Selbé ay
respecté wu la de.
non non, xoolal ak maa respecté.
Selbé
Daf maa liir, déglu ma ko, bàyyiwul xel doo ko déglu. Man ay vidéo dama koy romb bàyyi mu jàll, dama ko déglu. Barke Sëriñ Saliou, ma koo naw nag, ndax bi may doon bébé, bi may doon gone, bi may doon gone ci xolti gerte yi di yëngal.
yaay nag gëm nga Yàlla bu baax yow?
Kan man?
Waaw, am na ñu koy laaj de. Xam nga fii ku fi toog danañ la laaj li nit ñi di laaj.
Xam nga gëm Yàlla mooy lan?
Ndax gëm nga Yàlla carrément ba toog wax ju toll ni man? Xam nga man nii dama am macha Allah yax.
Waa léegi mais tax ma wax la leen sëy, man sëykat laa. Du man soxna Aïda mu Sëriñ Saliou maa wax sëy bi.
Waaw.
Benn na fi jeey waxul sëy bi, mais adduna bi nañu bàyyi xel. Xam nga ñan laay contre? Ñi commentaire, ñi commentaire nañ joxe nopp garmi yi ak déglu garmi yi ak xelum garmi yi. Garmi yi laa bëgg ñu may déglu. Dafa am ñoo xam ne sax ay garmi lañu, mais fi mu ne nii moment bii dañu xaw a cuune daal.
Ay ñan?
Non, man tudduma turu kenn parce que ñi commentaire ñëpp mënuma ci debee.
Ah ñi la tontu, ñi la tontu ñëpp daal nga tënk
Ñi déedéet, ñi tontoo, ñi tontoo, ñi tontu, ndax man samay nit, man samay nit, xam nga bu doon ne commentaire bi bu sama nit dugalee tontu, keneen tontu, sama staff tontu, tontu yi day bëri, da nga fay fekk
ci fàttali ñi tontu Soumboulou Soumboulou.
Mais ñu tëj
tontonte.
Ah am nga staff.
Mais man amul tontonte.
parenthèse boobu soxna si, pour tëj parenthèse boobu te aujourd'hui ñi nga xamante ni ñoom ñoo jug tontul Soumboulou, jàpp ne yow ñoom ngay waxal, lan nga leen di tontu? Ñu tëj chapitre boobu jàll ci la.
Aji Maas ñëpp ci biir.
Soumboulou xale la, day doog a dugg ci sëy, doom la. Keroog bañ ko njëkkee wax ci waxi kaw kaw ya, man bokk naa, man soxna Aïda mu Sëriñ Saliou, ci ñi taxawoon di ko défendre. Ndax nag doom ju baax la. Man mii di wax ak yow bëgg naa koo jur.
Ndeysaan.
Barke Sëriñ Saliou. Te ñi ma xam-xam soxna Aïda mu Sëriñ Saliou foowu ma, man muy fo du mel ni man. Man du ma fokkat. Bu ñuy jaawale fokkat yi ak bërekat yi ak loolu làmbekat yi. Soxna Aïda mu Sëriñ Saliou dañ ko soxla ci réew mi. Te soxna Aïda mu Sëriñ Saliou daf fi nekk pour partout. Te réew mi ci boppam Sénégal ak partout, man yemuma Sénégal rek. Mali ba ma leen nee dëkk yi, pays yi laa lim. Man damay lim, man su may wax damay lim. Xam nga professionnel dafa am.
Jamono bu nekk ak seetkatam nag.
Man seetkatu seetkat yi laa wax. Loo gis am na xalifa, nañ ko nangu.
Ah kon Selbé nga defiyee.
Gis nga ñi mën.
Selbé mënul nee na.
Ku jël say taxawaay rek mën nga te xeebaluma kenn soxlaam. Kenn musta dëgg ñu ne soxna Aïda moo wax lii ci diw ci seetkat bi. Xeebaluma kenn métier mais man nag dañ maa faana, dañ maa bëgg.
Mais Selbé loo koy wax moom mi la traité de xaj ñut jàll.
Dama xew. Non non, Selbé.
Xool la rek ba seppali la.
Yàlla na ma Yàlla baal sa astafurlah.
Ak ni nga taaroo, xool la rek.
Man soxna Aïda laa.
Sëñ Yàlla.
Maay jéeg bu ñuul bi, maay xale bi toog ci sëy bi te jógeguma. Man xale laa, damay doog a door.
Ah, loo bëgg a wax Selbé?
Selbé nag sama mag la, sama tante la. Maa ngi koy nuyu au passage. Maa yoroon xoltu gerte yi ca yooyu jamono ca yëmbal. Xale bu ndaw boobu.
Aïcha, soxna Aïda, xëy na ñu tëj parenthèse boobu ñëw wax ci fan yi télévision bi la invité pour nga ñëw ak yeneeni seetkat toog waxtaan, nga daw. Na nga daw nag.
Man si
Seetkat yu mag yépp dem toogi ji confronté wu, yow nga daw.
non, man nag foofu nag ma leeral. Sëriñ Saliou laa lay waatal. Man nit xalaatul sax. Du ma penc, man du ma seetkatu penc, du ma seetkatu rungaas.
Doo compétition.
Loolu kenn wax ko, ku ko wax amul. Ku ne la maa invité soxna Aïda ci lii, yow tamit xel xalaatu ko. Xëy na ay soxna Aïda ndaama la de, waaye ko yeb ci doxinam la yombu maa yem nag.
Waaw, lu tax demoo?
Taalibe sëriñ ku ma invité, kan moo la ni maa invité soxna Aïda mu Sëriñ Saliou? Ki la ko wax neel maa ngi ni télévision laa toog. Kan moo ko wax? Soxna Aïda boo demee këram, dem téléphone am, diaspora dañ ko soxla. Soxna Aïda amul temps boobu.
Kon télévision yi kenn invité wu la ci pour nga ñëw toog.
Télévision kenn invité wu ma pour groupe ak ay seetkat amul. Ku la ko wax ne ko soxna Aïda nee na waxoo lu am.
Ah, man de, man bigi man Sénégal man maa ngi commencé jaaxle de.
Amul.
Sénégal de danoo jommi jommi.
Amul, amul, amul.
Kon yow daal boo ñu gisaloon dara ci suñu avenir nii nga ñu koy ne bàcc ci télé bi wax ñu ko.
Dama leen koy wax. Man sama buntu kër sax ñi ma dëkkandool, bu ma gisee si ñoom lenn luy ñëw damay dem.
Bougane gisoo ci moom dara nii?
Non, loolu moom xoolaguma ko, page boobu xoolaguma ko.
Bougane Gueye.
Fii
Ah déet.
Sama mbokkum taalibe.
nag moom bi fi ajaratu Daba Boy ñëwee, ñu ngi koy nuyu bu baax, moom seetkat bu mag la Daba.
Ci saase la ñu wax gisal ñu rek wax.
Ci saa si la ñu wax moom gis ñu te man la ma waxoon
Gisoo dara ci Bougane Gueye ak Sonko mi seen coow lii?
Non, xam nga Bougane Gueye Dany, xam nga tey damaa toog ci biir këram.
këram.
Soo waxee ñu ne li nga wax 2020, le 4 janvier 2020, benn site buñ naan Sénégal 4 TV dañoo ñëwoon sama kër jël si ma. Ndax dañ ni ma woon da nga waxoon 2019 bu dee benn bis sax kër gi ñu naan Sen TV dinañu xëy tëj ko. Bu dee benn jour.
Ah, loolu yaa ko waxoon.
Man maa ko waxoon, man soxna Aïda mu Sëriñ, te boobu xam nga xaw ma leen.
Sénégal 7.
Dëgg la.
Sénégal 4 TV moo tax Sénégal 4 TV laa
Ah, Sénégal 7 wala Sénégal 4?
Benn la site yooyu xamul kenn
ko waxee.
Ah, ok.
xamul leen ay
Man maa waxoon ni leen bu dee ne bu nekkee ne Sen TV benn bis la ci 2020, fin 2020 dinañ ko ci tëj, même bu dee benn journée, mu nekk signe boo xam ne dama koy joxe pour gars yi dégg ka.
Lu waraloon tëj bi?
Non.
Sarax la wala lan? Lu Bougane deful la?
Xam nga lu tax? Yàllaa xamee na ngay demee nii 2019 ak 2020. Non, xam nga ne tamit cere yokku nañu.
léegi loo gisaat ni?
Loo gisaat nii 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 coowal Bougane ak Sonko danañ jiboo wala ku ne dana xëj sa cuukalu moroom?
Non, xëcc du am. Fii ku ne xam nga ki la man du ma débat ci man du ma homme politique.
Ah, yow ragaloo wax di.
Non, man du ma homme politique. Dama ne la lépp lu ma gis la may wan wan ma gis dama koy wax, man soxna Aïda mu Sëñ Saliou.
Mais lii daal la lay wan wanagu la.
Wanagu la.
Waaye li may wan wanaguma ci lii,
Kon jibooguñ.
Waa léegi loo gis ci ñun ñaar ñi, man ak Biggi, ku fi ñëw nag moom woon nga ñu.
munaguma cee débat.
Xam nga ñun sax seetkat yi duñ leen di faral di invité parce que seetkat yi moom dañuy def seen promo, mais yow comme fan yi dangaa xew moo tax ñu
Gisoo dara ci ñun nii.
Yow de dinaa gis ne ay jamono di nga amaat beneen tuut tànk, waaye jigéen lay doon nag.
invité la léegi. Incha allah.
Incha allah.
Jigéen ngay am te xam
Gisoo ko ci at mi?
Amiin amiin.
naa ne jigéen lay am.
Gisu ko ci at mi nag.
Waaw, waaye xam naa ne it del saraxe ceeb lu bari.
Ah, dina am wujju.
Yegguma ca.
Ah, baax na.
Xam nga man soxna Aïda mu Sëñ Saliou léegi lay xoolee ay petaaw yi, mais soxna Aïda mu Sëñ Saliou dala daan xool rek ne la nii ak nii nii lay demee.
Jërëjëf. Maa comme baax na.
Ku ne xam nga ki la mën nañ ko nangu.
Danga ko dul nangu de.
Dama xew nag.
Dëgg la.
Na fi yow xam nga ni man dama xew.
Danga xew moo tax nga toog fi.
Dama xew, gars yi dañ ma soxla, kenn mënut a xëy te yëri woo soxna Aïda, ndax man soxna Aïda borom jinne jinne tëri yi la.
Kaay ma wax la ñun.
Ñëpp a ngi lay tontu.
Damaa doy waar.
Réew mi yëpp a ngi lay tontu.
Damaa doy waar. Réew mi samay xoolal, réew mi maa ngi ñoom dañoo am soxlaante, dama leen a soxla ñu soxla ma. Man askan wi yëpp ma bokk. Barke yonent bi, man soxna Aïda mu Sëriñ Saliou ak weeru màggal gi damaa jéggal ñëpp, baal ñëpp, waaye na ñëpp fagaru ci soxna Aïda. Lu mu la wax duut ci sa baaraam, waaye nañuy xoolee fa mu baaxee te xam ne rek wax joo gis borom mën na ko faj.
Dëgg la. Foofu sax la ñuy dur ñun ñi suñu baaraam dem ci Biggi mu wax ñu web bi lan la xëyee tey, parce que fan yi moom franchement Internet bi dafa secoué par des informations.
Ay ci internet bi secoué na par des informations phares lu ci toll nii li nga xamante ni xewoon na fii ci Sen TV. Donc ñi ngi nekk ci coowal Bougane ak ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko fii ci locaux wu Sen TV nga xamante ni la li nga xam ni moo waral coowal Soxu Bébé ak kii di yaayam Titi, yaayam entre guillemets, moom dafa bëgg kii di Titi. Moom ci ñëwee nag fii ci émission bi nga xam ni mook Ali Mandione ak Cheikh Sarr ni ngi ko doon def, dañ ko laaj moom Titi ne ko ndax bëgg na def featuring ak ki nga xam ne moo di Soxu Bébé. Moom ci boppam mu tontu ne staffam bu ñu décidé li nga xamante ni moo di featuring bi moom ak Soxu Bébé dina ko daal di def ci xale boo xamante ni dafa bëgg vraiment def carrière te def na ay it fii ci Sénégal, ay vidéo am ay millions de vues la daal di am. Soxu Bébé nag ñu laaj ko ci micro wu Sans Limite, daal di koy laaj naka la gisee loolu nga xam ne Titi entre guillemets da ko daal di humilier. Moom nee na gisul ni humiliation la, dafa gis ni ko waxtaan la si digganteem ak yaayam ndax da koo bëgg ba amu ci daal di am dayoo. Donc moom loolu la daal di tontu ci li nga xam ne moom nee nañ Titi da koo daal di wax. Bi ci topp nag di xibaar boo xamante ni Ndeye Gueye la, dakarnet.com moo ñu ko xamle, ndax Ndeye Gueye dafa daal di chuter brutalement ci fi nga xam ne moo di buntu kër Soumboulou Bathily bi nga ko daal di jëlee jànq. Donc moom ca buntu ba mu demoon, Ndeye nag di mel ni bàjjen mook Omaro, bàjjen bu góor, bàjjen bu jigéen, ñu dem fa, Ndeye bokk ci ñi doon laabaan, daal di daanu ci buntu bi, ndax bi ñuy tëgg sabar yeeg tama yi fajar gi moom di la daal di faqasalu. Mu ne nag faqasalu bi da koo daal di taal yëkkati ko ba ci kaw ndax dafa fayoon, kenn waxatul woon ay mbiram. Mi ngi sant Yàlla bu baax a baax, ndax woo naa ko jot ak jokkoo ak moom téléphone, mu ne moom dafa daal di xaw a feebar, mais mi ngi sant bu baax a baax a baax. Bi ci topp nag dañuy jógee Sen TV ak lépp di ndéygee daal di atterrir fi nga xam ni moo di Dakar Buzz. Ñu dugg biir Futurs Médias, Amina Poté nga xam ne dafa daal di condamné ki nga xam ne da ko triandé woon ab terrain bu mu jëndoon fële ca Kounoune, jënd ko ci valeur u 3 millions. Actuellement nag waa ji dañ koo tëj ci ay weeru prison, maanaam 3 mois de prison ferme, ba pare ñu amande ko lii di 5 millions. Promoteur immobilier bi nag Thierno Ciss lañ koy woowee. Moom nag bañ ko condamné ba léegi coow li gën na ne xur ci biir réew mi, ba pare dina verser 200 000 francs pour am li nga xam ne moo di délibération fële ca Cour pénale internationale. Donc moom actuellement nag xibaar bi nga xamante ne moo di daal di topp ci li nga xam ne moom moo xew nii mu di Mame Gor Diazaka. Mame Gor Diazaka nag moom mook Sonko dama yaakaar ni wax la baat ak tontu, ndax li ci yéenekaay bi nee na Sonko depuis 2 ans maa ngi bëgg débat ak moom, léegi na ñëw ma transformé ko nen, maanaam da koy delloo li nga xam ni moo di zéro. Moom nee na Sonko du héros, kii nga xam ni la zéro la. Ba ci information bu mujj bi nga xamante ni nag am na koo xam ne dafa daal di assassiné ab koo xam ne day génn ak moom xale bi 13 ans la am. Ba mu amee 13 ans nag moromam bi nga xamante ni dafa am 15 ans la doon daal di génnal. Ba muy génn ak moom nag ci lay daal di jël paaka daal di koy assassiné, 13, 15 ans, des mineurs. Yaay, loo xam ci loolu?
Waaw, nekk ci mujjum jamono rek.
Jommi naa de.
Jamono jee toj. Nañ delloo si waat xol yi, nañ delloo si waat xol yi. Jamono ji fi mu ne nii, moment bi ñu ne nii, dama leen ni woon ne coronavirus a ngi dem, te képp koo xam ne jotoo woon ci coronavirus di nga grippe. Képp koo xam ne coronavirus dalu la woon, doonoo kaa, di nga grippe.
Maanaam képp ku mësta corona da nga grippe
Képp ku mësta corona di nga grippe.
ci réew mi.
Ba ci président de la république.
Ah.
Ñëpp ay grippe.
Li war tey jeex na.
Waxal bi ci topp. Jeex na. Nga ne Macky day grippe.
Ñëpp ay grippe, amul ku dul grippe. Képp ku jotul woon ci coronavirus, mbas mi, ku ci jotul woon da ngay grippe.
Loolu rëy na de.
Man grippe bi kon nam pusal sama yaay 100 ans.
Ñëpp ay grippe, méttitu bopp, bopp bi di dóor, sa bopp di metti, ngay toog ba mu yàgg di miir, mel ne lu ma la mënta wax. Da ngay grippe, même bu dee 2 jours, 3 jours di nga grippe, sa tànk yi bañ nga tayal. Képp ku ci jotul woon mbas la, grippe moo gën mbas.
Yàlla na ci Yàlla musal nit ñi. Léegi waaw, mais beneen bi paquet bi nag, beneen bi topp mooy loo gisaat fi mu ne.
Paquet bi de li bi wax ñu rek yi nga dencoon.
Non, yi ma denc mooy réew mi.
Waaw.
Présidentielle yi fi mu ne nii, pour lu leer, pour soxna Aïda Moussa Sall, présidentielle yi liggéey naa ko ba pare.
Waaw. Waaw, Macky day am troisième mandat.
Ci kàttanu Yàlla, bu ma Yàlla mayee dund ak wér ba ma fekke ko, may baa ba gaa yëpp tracé.
Ah, li ñëpp di laaj, li réew mi yëpp bëgg xam, Macky day am troisième mandat, day postuler, day gagner wala day lan?
Non, troisième mandat bi, ah yii fi mu ne nii mi ngi ci de.
Da ciy dugg. Day def, waaw, day def troisième mandat.
Pour Macky day def troisième mandat.
Mbaa da koy gagner wala du ko gagner?
Ah, loolu nag moom yeggaguma ci.
Ah déet, bu ñu mosal.
Loolu dama ko teg. Teget bu bees tàq la.
Déet, dama ne xam nga boo ma ne yow da nga di nit koo xam ne Serigne Saliou nga doyloo te ne nga yow doo ragal dara ci ay wax, ndax li nga jot a wax rëy na rëy goo xam ne ku ragal du ko wax.
Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dama ne man Serigne Saliou, mais xam nga mais est-ce que xam nga luy problème bi?
Léegi nag da ñuy wax dëgg gi.
Maa waaj màggalum Tuuba.
Nan damay dem ziyaare ji sama
Kon Aïda Diallo gisoon nga bañ koy tere Touba ak yëpp.
mais màggal
Kan?
Aïda Diallo sa turando.
Len de xamal naa la ko. Waa Sénégal 4 TV.
Ñàkkul ne Sénégal 4 dañ la jox dara pour nga promotion.
Barke Sëriñ Saaliw, barke Seexul Xaddi, man du ma ànd ak nit sax ci promo. Moo tax soxna Aïda fa mu war a egg eggagu fa. Mbaa xam nga loolu.
Aïda Diallo.
Dama ne soxna Aïda Saliou mii laa wax man, soxna Aïda mu Sëriñ Saliou mii. Vaillante. Xam nga danga léegi waa Sénégal dañ ma man amul koo xam ne koo dégg mu wax ci soxna Aïda mu Sëriñ Saliou, jàppal ne nii ngeen def ba invité ma, dëkk bi yëngu ngeen invité ma la am ci man.
Mais soxna si, émission bi mu ngi waaj a jeex parce que li ci des ci ay minutes bëriwul. Est-ce que mën nga ñu wax peut-être màggal gi lan nga ci gis, ndax nit ñi dinañ dem ci jàmm, ñëw ci jàmm, accident yi mbaa du bëri ah?
Màggal gu Màggal gu neex.
Boren bi.
Màggal gu neex, màggal gu am surprise yu kenn mës ta gis. Màggal 2020. Ahmadou Ahmadou chaque at mosoo gis at mu ne ba daaw baa ko dàq. Day gën a neex.
Dëgg la.
Waaye 2020 bii Day màggalu màggal goo xam ne rek mooy extraordinaire.
Da cee nar a raw.
Màggalu sëñ Bàmba gi. Non, doy na waar.
Gisoo ci coow, gisoo dara ci Aïda Diallo?
Sant Sëriñ Saliou.
Gisoo dara ci moom?
Kan?
Soxna Aïda Diallo.
Aïda Diallo même Soxna Aïda Diallo mi nga xam ne moom moo nekkoon soxnaay Cheikh Béthio, donc mu gëm ki nga gëm nii, ki nga teg ci sa dënn bi yaa booy.
Mi ne
Non, déggoo li ma wax, dama ne.
Moom
Coowam bëri na de.